Tey moom lañ fi dalal. Bëri na ci ñoom ñoo xam ne bu actualité di am ci dëkk bi, dañu koy wax avant. Bu actualité amee, ñu gis ni waxoon nañu ko, et puis dañuy dugal seen bopp bu baax a baax ci yu bëri yuy xew ci dëkk bi. Tukki woon nga certainement, yàggoon nga fa. Mais de loin yaa ngi doon gis actualité yi am Sénégal.
Waaw, wax dëgg Yàlla Mouhamed, dara umpuñu ci. Dara umpuñu ci, ñu ngi koy gis, rawat na jafe-jafe accident yi. Bi mu amee dafa am lu ma naqari lool. Ndax réewum Sénégal ndeysaan lu toll noonu ci fan yu néew tegaloo ci ay accident. Loolu moom lu ma métti la woon.
Parce que dogguma la sax, surtout accident yi. Bi ñu fiy gëj fii nii, je me rappelle, bu ñu mënoon am émission bi sax dinañ ko seetaanaat. Yaa ngi doon wax naan bu ñu moytuwul tali bi.
Lu wér.
Waaw, dina lor ñu bëri.
Waaw.
Waaw, waxoon nga ko fii.
Ci lu wér.
Man seede laa woon, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Après ñu gisaat ko quelque temps après.
Wallaay ndeysaan. Loolu fii leen ko waxe woon. Yoon wi fi mujjee. Te li fi ñu ko teg rek mooy tali bi dafa am yu fay nekk.
Ci tali bi.
Ci tali bi. Jinne dafay nekk, rab dafay nekk. Dafa bari luy faagaagal ay waruwaay ci biir ci kaw tali bi. Kon li am solo mooy li jiitu mooy ñi nga xam te ni ñooy nekk ci kaw tali bi di dawal ci kaw tali bi. Surtout damaa waxoon ni na ñuy bàyyi xel ci ñi ni yëpp, waaye ñu bàyyi xel ci seen bopp. Waaw, ndax moom moo bari na dee yu am. Ñu koy jiiñ suñ borom. Waaye Yàlla xam na ni yoonu Yàlla nekku ca.
Ci dee.
Waaw, dama ko wax sama benn xarit ni ko Yàlla gëj naa rey. Mun ma ah, man ko waaw gëj naa rey. Man ko sabab yu baree bari ñu ngi koy jël di ko jiiñ Yàlla. Yu bari am. Ñu koy jiiñ Yàlla te fekk du moom, sababu doomu aadama bi la. Ndax Mouhamed, da ngay gis ni réew mi chauffeur yi nga xam te si ñoo nekk Sénégal. Ndax man tukki naa ci réew yu bari. Waaye boo gisee ñoom seenub dawal, gis dawalub Sénégal mama, da ngay xam ni am na ci yoom te ci jikko yi la.
Comportement.
Comportement yi la. Da ngay dugg oto, benn biis wala car wala oto bu ndaw bu mu mënti doon. Ñu ngi njëkkante ci kaw tali bi. Da ngay gis boo xam day bis boo xam day daw loo xam te si ba doublé moroomam. Dem jiitu ko fam ca dëkk ba, ca arrêt ba, naan diw de maa ngi ko bàyyi ca barab sàngam laa ko bàyyi. Bu dee bëccëg mu ni séenatuma. Bu dee guddi mu ni samay lumière si ay lumière am sax séenatuma ko.
Dëgg la.
Loolu bu dee bëccëg bu jëyee amee doo ci mucc. Bu dee guddi bu jëyee amee moo gën a bonati. Kon loolu bu amee nit accident am ca nit ña dee, du Yàlla, buñ ko jiñ Yàlla. Ndax réewu tubaab yi nga xam te ni développé na, yar nañ seen i nit, comportement yi bokkul. Da ngay gis ni accident bala faa am at mi li liy dee ci accident da nga koy wàññi.
Mooy li olof naan ndimbalu Yàlla na ca fekk.
Loxol borom. Ndimbal da cay fekk loxol borom. Te ban ko waxee dof bi dañ ah wax ngeen dëgg. Ndax keroog ba sama caaya jee lakk la ci ëpp maa ko fay. Kon da ngay gis ni ndimbal da cay fekk loxol borom. Da ngay am ci loo nekk Mouhamed, maanaam am comportement yooyu doxee. Di dawal ndànk li suñu fal naan bu ne yang nga ni yol, bu ne tacc nga ni teg. Loolu mooy ab dawal. Man dafa am sama benn taalibe ba mu def nii. Benn bis damaa jógee Thiès. Sonn lool, gëmmentu. Ndax man maay dawalal sama bopp. Ndax sama bopp laa gën a wóolu.
Dëgg la.
Ndax xale yaa ma gën a xam rek. Jikkoy xale day nekk ci ñoom.
C'est vrai, c'est vrai.
Waaye benn bis ma jógee Thiès guddi nag. Sonn lool, gëmmentu, may forcé di dawal. Mi bëggee appuyage ma xam ne lii mënta nekk. Ma ne ko te moom mën naa dawal, am na permis. Ma ne ko kaay jël dawal. Sama benn taalib bu dëkk Dakar fii. Mu jël di dawal, waaye dafa départ rek man ma nelaw. Benn accès Dakar mu yee ma ni ma sëñ bi agsi nga. Man ko ah da ngaa yegg si, mun ma yii boo gisoon li ma bomba tali bi. Man ko yow moom dootoo bombati. Yow moom xaw ma kan waaye dootoo bombati. Lu miti miti ba moo su ma gëmmentoo dinaa dallu nelawa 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 ba doyal. Doog a jóg taal.
Nga ni ko dootoo
Du ma yàkkamti dara. Man ko yow bu soo Yàlla xaw ma kan waaye yow moom dootoo bombati moom. Xam nga loolu tamit comportement la. Ah nekk ci tali bi def lu la neex ak njëkkante beeg yooyu yëpp bu amee nag ñu diñ koy Yàlla. Te yoonu Yàlla nekku ci. Sama benn xarit boobu ma ko waxee mun ma léegi ki nelaw nag dee. Ki ngi jékki-jékki nekk ci ay nelaw dee, xanaa kooku Yàllaa ko rek. Man ko ba tey mën naa rey boppam. Ndax léeg-léeg nit guddi surtout ñun. Da ngay gi bàyyi ba guddi nga lekk dibi.
Ok.
Ju baree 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 baree.
Sëñ bi nag pourtant li ngay wax nii lu leer la de.
Bari na, bari na ñu rey. Lekk dibi ju baree bari, naan boisson, tëdd jaaxaan, naan sa ndox mu bari, tëdd jaaxaan, laay sab koll.
Waaw.
Naan alhamdulilahi rabbil alamin. Sant daal di jaaxaan. Léegi boo tëddee ci guddi gi dee, ñu xëy ni moom kat dara jotu ko.
Démb la fi doon lekk dibi. Ki la jaay dibi mooy njëkk ñëw ni pourtant maa ko jaay.
Maa ko jaay dibi démb ci guddi, dara jotu ko.
Peesel naa ko kilo liibar.
Fekk dara jot na ko, yaa yëgul ni dara jot na ko.
Dëgg la de.
Waaye moom ci moom mi dem xam na ne am na lu mu jànkonteel ba dem. Kon am na dee yu baree bari ci accident yi. Nan defal comportement yi daal. Ndax réew yi nga xam te ni defal na lu mel ni Dubaï, dama koy gis piéton yooyu nit ñuy jàll rek. Bu ko oto jubee, maanaam seen nit ku jógee fële mu leer ni kii daa am intention pour jéggi, freiné na bu yàgg di ko may. Bu jéggiwul mu doog a kii, bu jéggee mu te it bu ko defee bu burlee am na lu ko cay fekk, ay daan.
Ay daan, waaw.
Yoo xam te nii moom loolooy dem ba yar ko sax nag far. Kon noonu loolu ci état bi sax war na cee jóg. Ndax dina tax mu ñu dem ba nit ñi comportement yi xaw a changé. Kon loolu bu amee rek da ngay gis réew yooyu accident dafa yomb. Dee yu accident yi dafa yomb. Kon day leen yu ci baree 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 bari nit ñee koy sabab ba pare jël ko nag bëgg koo jiñ Yàlla. Waaw, kon nag loolu lu ma métti woon la moomoo bi ma nekkee ci voyage bi di ko seetaan, di ko gis.
Bëri na yenn actualité yoo xam ne itam xewoon na ci Sénégal lu yàggul te lépp je pense bi ngay mujj fii leeraloon nga ñu ko. Mais xam nga sëriñ si daf ci am ñoo xam ni dañuy yàq liggéeyu yeneen sëriñ si. Moo tax lu nit wax souvent duñ ci bàyyi xel parce que dañuy boole ñëpp ci benn bool, foog ni ñëpp a yem. Alors que ni am na ñoo xam ni suñu borom mayoon nañ la. Newoon nga ñu fii itam que ni coow yi am ci dëkk bi yëpp jeexagul, dafay doog a tàmbali.
Dëgg la, lu wér.
Foo tegoon loolu?
Waaw, loolu lépp ci gis-gis. Ndax léeg-léeg da ngay seet loo jóg sax intention di xool pour réew mi, waaye ndax léeg-léeg nag ñun day jékki-jékki xool pour réew mi, waaye léeg-léeg ngay xoolal sax nit am lu ci fi lu ci feeñ. Traversé ji loolu te ci réew mi la jëm. Lu mel noonu moo ma daloon sax ci benn artiste bu ñuy wax Kumba Gawlo. Maa ngi ci def ak émission Soxna Mbaye Thiam fan yi rek. Ndax 2018 moomoo laa toog di ko seetaan moo Pape Cheikh Diallo. Muy wax di bay jooy bay génn rangoñ. Maanaam di wax ba génn rangoñ ni li ko nit ñi jiñ yéex a am jëkkër jëg yooyu, ñuy dem ba koy jiñ ay giw yi nag lu ne. Mais mu dem ba barabu Serigne Touba sukk fa jooy ñaan. Léegi bi ma xeloon nag sama yaram daw. Ma seet ay mbiram. Bi ma seetee ay mbiram ba xam kii lan moo nekk ci moom, ci laa gisoon feebar bii ko dal.
Moom Coumba Gawlo.
Moom Coumba Gawlo mi.
Te pourtant tey la anniversaire am ah.
Xoolal Yàlla
dogal. Pour souhaiter ko un joyeux anniversaire suñu
Kon nag loolu mbi ay mbiram. Maanaam du hasard ci sama diggante ak moom. Xaw ma ko, waaye xëy na ay mbiram bu demee ba bëgg ba dellusiwaat pour bëgg a bëggal ay fansam. Moom bu ma ci doon 80% yi doon naa ci 70%. Te loolu ci laa jëm.
Te xamoo ko.
Te xaw ma ko, xaw ma.
Musoo ko gis, musoo ko dégg.
Musuma koo dégg. Damaa xosee daal émission bi rek ma ñeewante ko, ma xool ay mbiram gis feebar bii ko dal, ma waxoon ko ci benn site internet Sénégal 24. Ma juumul. 2018 boo duggee ci internet bi di nga ko seetaan ci topp. Léegi bi ma fa waxee feebar bi yàggul dara feebar bi dal ko. Ñu amaat jotaay ak télé boobu si site bi Sénégal 24, maa ngi Mbaye Thiam. Mbaye ne ma lii da nga ko waxoon 2018. Te feebar bi da ko dal. Léegi nag nan nga ko mën a dimbalee ndax yaayam tamit day sama xarit. Ci laa ne ko bi ko feebar bi dalee xoolaat nañ ko, waaye bi ñu ko xoolaatee gis nañ ci ay sarax yoom te nii ceeba nga ci, mboq nga ci, dugub nga ci ak yeneen ak yeneen. Waaye su ko defee kenn mënu koo téye wér delsi ci ay activité am. Yàlla xam na loolu. Bi ma defee loolu émission boobu 2018 laa lay wax de. Laa njëkk a def émission bi wax feebar bi. 2021, le 20 mars 2021 laa def wax li koy faj, saxara sarax yi koy saafara, muy le 20 mars 2021.
Ñu gisaat ko mu génn ni sant na Yàlla ndax.
Waaye la ko waral nag moom ci laay ñëw. Dafa am benn soxna su baax, bëgguma ma tudd turam nag. Waaye ko sopp Coumba Gawlo la, te Coumba Gawlo xamu ko sax nag. Yàlla xam na ni xamu ko.
Rawal.
Waaye bi ma wooyee ni man ndax sarax yi su ma ko defalee di nga ko jàppale mu wér. Man ko bu wéree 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 wér. Soo ko defalee de man lépp lu ma man ci ñaan nag ko dimbalee defal ko ko te Yàlla rek tax. Soxna soos la war ca sarax yi yëpp moo ko def.
Moom soxna si.
Wallaay Te nee bëgg ma sax kenn xam ko.
te xamul Coumba Gawlo. Lépp ndax cofeel rek.
Cofeel képp, bëgg mu dellu ci ay activité am, bëggal ay soppeem. Ma def yëpp ñaan ya ca warit ñu def ko. Yàggul dara, matul 2 semaines ma gis mu def génn def sorti ni mu ngi waajal bégal ay soppeem. Ma ne alhamdulilahi rabil alamin ba ma Yàlla sagalee ci moom. Ndax damaa wax ay vidéo lu man ñaari vidéo ci moom mu tas ci àdduna bi. Yàlla sagal ma ci ba mu yaakaar ne sant na wér te Yàlla na yokk.
Ba bëgg a delsi ci ay fansam pour bégal leen, lu ñu def lu dul sant, te moom it dafa baax. Ndax boo xoolee activité am, lu baax yi muy def mënta naax saay. Yi da baax yi muy def, ndax wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Suñu borom nee ne ki ma gën a bëgg moomo mooy ki nekk sama biir jaam yi di.